Dikkati naa wure wa day demati na kan. Tribune Sport moo xëy daal di nu koy xamal. Aliou Cissé ci yéen kaay sport des médias bi naan amut xalaat, ndam rek, lu ko mooy Ndakaaru jël Jóob Sangomar gi si doomam. Les Échos yéen kaay ne saa si tembe day ci miir wis bi ci boppam la nu sës. Ndam rek, ndam daal bu ñu ko amul sunu gaynde yi ni ki tey du baax. Dakar Times daal di may xamal ne moo taxit ab mortal combat la, ndax tey diggante Sénégal ak Équateur moom ndam moo ca war sunu gaynde yi. Le Témoin yéen kaay ne Sénégal daal survie mondialam lay joué tey. L'Enquête quotidien ne duel la diggante ñaari coach yi de, ku ci gën a xarañ ci wàllu coaching di nga jël ndam li ni ki tey. Aliou Cissé naan en tout cas man moom sabab xel dal na. Bés bi Le Jour ne ndam la ñu wax, ndam diggante Sénégal ak Équateur ni ki tey, ndam daal la ñu gis. Aliou Cissé ci Bés bi Le Jour naan dama jógee ci réew moo xam ne bëgguñu defet. Alvaro, coach bu Équateur, naan Sénégal bokk na ci équipe yi gën a ragal sunu poule, lu ci mënti am daal tey bu ñu amul ndam mut baa mootu ñibbisi. Record yéen kaay naan leen Équateur équation la, faaw nag ñu mën koo résoudre, mën a daal di qualifier. Stade yéen kaay ne jongante bu décisif, waay jongante boo xam ne ni ki tey buñ ca amul ndam du baax, ndam moo ñu war. L'Indépendant yéen kaay naan leen ëllëgëm ci wàllu mondial bi tey jii la ko Sénégal njaay di jouer. Aliou Cissé yokk jom ak doole gaynde yi, naan leen mënu leen def tey jii lu saf sénégalais yi lu dul ndam, amul calcul, amul xalaat, dem leen ba jeex, fas yéene andi ndam li Sénégal. Aliou naan leen sénégalais ndam la bëgg, ndam la xam, moom la miin, te naan leen man sax Aliou damaa bëgg gagné, gaynde yi ci boppam dañoo bëgg gagné, askanuk Sénégal bëgg gagné. Tey jii nag bu ngeen amulee ndam ba daal di toog, wallaay lu metti dina dal ci askanub réewum Sénégal akub xolam. Macky Sall naan leen tey jii bu ngeen janoog Équateur, yéen sunu gaynde yi, jàpp leen ni nag 11 ngeen nekk ci terrain bi de, waaye 17 million ñeneen ñi ngi ci biti, ku ci nekk nag rango mayob Sénégal, xool yeeg jëmm yi nekk Qatar. Macky naan leen te fu ngeen sàllar ñi koo daañu fa sàllar ñi koo. Moom Sall ngaari lam tooro naan leen nan jël benn slogan def ko muy sunu mbir, man koo wuti ndam li ngir fas yéene sargal Papa Bouba Diop. Macky ngay sargal sëriñu daara ya. Le Mandat yéene kaay moo ma ko xamal. Moom président Macky Sall ni ki démb dalal na leen ci bu waxtaan. Tribune yéene kaay ne waaye jor nay xeer fa yàllaaxu. Moom président xamal sëriñ daara yi nag ak ña nga xam ne ñooy jiite jumaa yi, naan leen su nekkee da ngeen yem nag ci njàngale mi kese, defu leen ca lenn, raxu leen ca lenn, kenn du leen tuumaal leen nit. Source a naan man diggante président Macky Sall ak sëriñu daara yi day dafa mel ni nday dikke am na ca wala bàyyi dikke. En tout cas daanu na leer, moom président Macky Sall ni ki démb daal di yësil sëriñu daara yi, fas na yéene nag recruter waaye tam tàggat 665 ci prestataire de service ci daara yi, 66 maître coranique ci daara préscolaire yi. Moom président Macky Sall nag war a jàppale 600 daara, lu ëpp 7 milliards ñu def ko ci, lu ëpp 1 milliard ñu war ko def ci tabaxu juróomi daara fii ci réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne ma moom président Macky Sall kay daal dinay boole dëgg-dëgg daara ci doxalu réew mi. Ab fonds de dotation de l'éducation la daal di taxawal. Nee na 100 boo jël ca boobule fonds, 20 ya ca daara la jëm. Réew mi quotidien naan maan waaye waxtu woowu sunuy sëriñ la ñu wegul, ña ngi leen di jori xeer, di leen xaste Assemblée nationale. Source a daal di may xamal ne Assemblée nationale ci boppam la ñu war a xoolaat doxalin ga. Ay kàddu yi ñaaw moom lañ fay waxante, ay attaques yoo xam ne daanaka waxu awra suba ngoon, guddeeg bëccëg, diggante député yi Benno Bokk Yaakaar ak bu Yewwi Askan Wi. Parlement boo xam ne dafa mel ni robinet mbedd, xeexoo, waxante lu ñaaw. Yéen kaay bi ne ma xoolal ma lii rek. Cheikh Seck naan député opposition bi ay violeur ngeen, ay saagakat ngeen, yéen ay manipulation moo leen fi teg, du xam-xam du seen njariñ. Ayib Daffé bu Yewwi Askan Wi naan kon fi mu toll nii da ngeen yëg seen bopp, jàpp ni nag am ngeen doole goo xam ne nii mën ngeen def lu leen sax. Fi mu toll nii nal opposition bi ba mu jeex tàkk moo leen dese. Démocratie moom da ngeen ca amut lenn. Disqualifié ngeen sax saa si tembe ngir organiser élection présidentielle yu 2024. Omar Youm naan leen saa si tembe day ci réewum Sénégal beneen politique bu yees moo fi am, ñoo xam ne amuñu xam-xam, classe politique boo xam ne saaganteeg waxante lu ñaaw moo fi am, te nag ngir daal di cay génn faaw na nga am fermeté. Antoine Félix Diome naan leen esprit yi nga xam ne dañoo am xam-xam dañuy waxtaane wàllub idée, ña nga xam ne nag seen xam-xam bariwul wàlluk événement la ñuy daal di waxtaane, ña nga xam ne nag daanaka yuur amun ca lenn, waxu doomu aadama yi la ñuy xëyee di ca gontoo. Lii tax yenn laaj ci duma ca tontu man Antoine. Abdoulaye Diouf Sarr naan leen réew mi day moomuñu ko te waruñu koo yàq. Ña nga xam ne ñooy ñëw wuutuñu ñooñu ñoo moom Sénégal. Dañoo bëgg nag ay royuwaay ñoo xam ne buñ leen xoolee seeni bët taa ci mbëggeel waaye tam ci worma, ñoo xam ne mënees nañoo xool ci ñoom ay exemple. Diouf Sarr naan leen dëgg-dëgg nañu xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu doxalin, te xoolaat bu baax a baax lan la ñuy jàngal suñuy doom, waaye tam bàyyil ko Assemblée nationale ni ki ëllëg. Critique yéene kaay na ma.
Assemblée nationale la fa am moo doy waar. La waaja doon wax ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw. Loolee moo daal di am ci Assemblée nationale. Réew mi quotidien daal dina la am sa Assemblée nationale mooy xas sunu kilifa diine yi, wax leen lu ñaaw. Barki Dembo Njaay la ko député Benno Bokk Yaakaar daal di def, daal di dal ci kaw Serigne Moustapha Sy, xas ko, yekk ko keteme ci député. L'Enquête quotidien na moo taxit Yewwi Askan Wi ña ngay sàkku moom Amy Ndiaye ñibbi mii mu daal di ñëw jéggalu ca Assemblée nationale ga mu xase woon Serigne Moustapha, na fi taxawaat jébbalu. Le mandat yéen kaay ne leader bu Yewwi Askan Wi ci loolee de la ñu ànd jéggaluk Amy Ndiaye mi, waaye lépp nag daal di leen koy joraat président Macky Sall, ndax nee ñu nag naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkell bi la ko déggee. Amy Ndiaye bu ñaawee làmmiñ it kenn jubbantiw ko. Tribune yéen kaay ne ni ki démb day jubbanti gi am ci Assemblée nationale mooy budget bu ministère bu Antoine Félix Diome, lu ëpp 310 ci milliards daal dinañ ko koy nattal ni ki gafa. L'évidence yéen kaay ne waaye laataa loolu day moom Antoine daal dinay gis bidéew bëccëg ni ki démb ci Assemblée nationale. Ay dëgg yu wér péng la ko député yu opposition bi daal di tegal, daal di koy xamal ne nag mbënd bi mi ngi tongal askan wi. Askan wi sonn na ak ndox moo xam ne fu mu taaren déwén fa la koy fekkaat. Ñàkku kaaraange Sénégal ñu ngi koy dund mu metti lool. Am na ci bavure yoo xam ne takk der ñu ngi koy teg askan wi ci marché wala ci biir commissariat yi na dakk. L'évidence yéene kaay na ma salaire policier yi, Guy Marius Sagna xamle na ni dafa tuuti, moom Antoine Félix Diome na ko yokk. Tribune yéene kaay naan maan sergent Fulbert Sambou day niki tey lañ koy jébbal boromam ci Ndakaaru, gannaaw réeram nga feeñ na waaye feeñaalewul bakkan. Walf Quotidien daal di xëy samp laaj: ay rebelle nee woon nan mi ngi ci Ndakaaru, waxoon na it ci faatuk François Mancabou. Moom procureur moo ci génn de waxal boppam, ba tey kenn déggaatu ko, mi ngi ci cellam. Lu ko waral booba? Tribune yéene kaay ma ngi may xamal ne ca Mbàkke ay sëriñ daara ci boppam ñoo fay sargal Baara Gay bu Média Afrique. Libération yéene kaay ne ma en attendant juge bu deuxième cabinet daal dina yóbbu Cheikh Ahmed Cissé ca kaso ba, ubbi it ab information judiciaire ci moom. L'Observateur ne loo ci mënti dégg it kasob Sénégal bi day mi ngi fees nit yoo xam ne defuñu dara, ay nit yoo xam ne ñi ngi àddu fii de. Boubacar Sy 2 at la def ca kaso ba, nee na dañ maa accusé ne damaa sàkku loo xam ne du dëgg, ñu daal di ma ciy tëj kaso, sama soxna daal di dem. Serigne Mor Jonn chauffeur daal di xam le ni 2000 dox sama digganteeg benn soxna, loolu day moo ma yóbbu kaso. Mbay Mbooj ancien militaire daal di xam le ni 8 atu kaso laa def, te fa faat ga amee jegeewu ma fa, xaw ma fan la génne nañ ma. Moussa Diawo na ci biir kaso bi faat sama bopp sax xalaat naa ko ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Bu Ndoye, merci, ñu ngi lay jaajëfal.